أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante sunu Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di njëkk di dikk tey ci ab jubbante boo xamante ne ni mbokk mi nga xam ne si nga Xaadim jàpp na ko fan yee, labbale ko duma ko du muy métti métti, mu mel ni duma yi pat pat ji daa dajagul ci yaram yi ba tey. Mu dippee bopp Xasan bin Mansour moo ko amal ne def ci tontu, tuddee ko jubbante Sëriñ Ahmadu Mbakke. Ndeysaan, moom day gone lool ci xam-xam, feregut ijji, te buñ duggee ci wax ji dana gën a leer. Alors que nee na day fekk ponkal mu toll ni Sëriñ Ahmadu moo koy sosal ci biir waxam ne da koy jubbanti. Man yéex naa gis sax.
Ñoom dañuy ñu réer, dañuy jaam ñu réer bi jahlatil ibaadi alxaarijina an sharia alladina laa yaxduruuna jumatan wala jamaa wala majlisa ilmin wala yaarifuuna min ashariati shay'an. Bu ne ba ci kanam mu ne wala yaarifuuna kayfa yatawaddauna wala kayfa yusalluuna. Loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 406, 406, page 406. Man xool naa ko ba gis ko léegi. Nga xam dafa wax ne mutasawifa ni ñoom bokkuñ ci lislaam.
Sëriñ bi nag mi ngi doon def ay gendiku ci téere bii di Taqdisul Asqaas fil fikri suufi, abdun wa taxlilun ala dawil kitaab wa sunna, ki ko bind di Ahmadu Lo, di nguur su bari tuuma jooju te bari ay lënt yu mu wàcce ci ëttub tasawuf, ba pare askanale ko léppi tasawuf, génne tasawuf ci sharia. Donte moom da nga koy dégg ci biir wax ci mu bëgg ko weddi, waaye loolu bu soobee Yàlla su toon bi gudd danañ ko andil, te bu toon bi guddee bu del siwaatee danañ ko andil ci beneen jotaay incha Allah taala. Wax ne tasawuf ci boppam bokkut ci lislaam. Waaw, ndax daf ci joxe benn àtte boo xam ne àtte boobu mooy tasawuf bokkut ci lislaam. Te bokkut ci lislaam, ça veut dire que ñi ci nekk bokkut ci lislaam, ndax mbir mun loo ci nekk. Loolu mooy laasimu xawlu, laasimul kalaam, mooy bu fekkee tasawuf bokkut ci lislaam, ñi ci nekkoon bokkuñ ci lislaam. Te loolu it kenn waxalu ko docteur, moom moo ko bindal boppam. Te loolu bu ko laajee bu soobee Yàlla danañ ci yegg ci wax ji. Sëriñ Ahmadu mi ngi indi yi docteur wax ci biir tasawuf, mu tàmbalee wax ja bi jahalati al ibaadi alxaarijina an alshariati alladina laa yaxdaruuna jumaatan wala jamaatan wala majlisa ilmin wala yacrifuuna min alshariati shay'a. Mbokk mi nee na day jubbante sëriñ bi, nee na sëriñ bi dafa liiree fii bi jahalatil ibaadi, moom mu ñëw di ko jubbante sëriñ bi ci bi jahalatil ubaadi.
Bi jahlatil ibaad la wax, waaye bi jahlatil ubaad ku ne xam ne loola wax munu caa.
Ubaadi, ubaadi. Asan waxoo dëgg. Loolu day wane ne Asan xamul sax la ko arab, xàmmiwu diggante ubaat ak ibaad.
Ci contexte bi mu doon wax da nga yàq wax ji. Ñett yi képp kuy toxalal nit danga war a sàmmonteeg ñett yi, muy asaabiq wa laaxiq wa siyaaq. Sëñ bi nag sàmmonte wala ñett yi, ndax bu dee wax ji li ko jiitu moom.
Lii moom faaw ma taxaw ci, ndax Xasan bu fekkee ne liir na téere bii nii ji dama yéem lool. Ku liir téere bii nii naka lay jëlee nasaayax yu mel nii ne ko da koy dénk kuy tontu docteur Lo, te wax ji mu wax génnewu ko ca contexte bi, da ko bàyyi ca contexte am. Xëy na nag tàmbalee wut wax ja fa wax ja tàmbalee, te ñàkk a tàmbalee wax ji fa wax ja tàmbalee, loolu yàqu dara ci lim saxal ne loolu la docteur saxal effectivement. Te buñ ci yegsee dana leer incha Allah taala. Lim saxal mooy docteur dafa wax ne sufiyanke yi ci boppam ñoom duñu julli ci mbooloo, te it duñu teew ci julli ajuma yi, dañoo génn ci sharia, duñ teew ci jotaay xam-xam, te xamuñ ci lislaam dara. Loolu moom buñ ci yegsee bu soob Yàlla, xamuñ it Naka la ñuy jàppee, xamuñu naka la ñuy julli. Loolu buñ ci yegsee bu soob Yàlla dana leer ne loolu moom docteur da ko saxal. Waaye docteur ñaata lay jël ci waxi sufiyanke yoo xam da ko génnee ci contexte bi, indi ko ci contexte ci beneen contexte. Du jeex, du jeex bi téere bi. Te loolu ay exemple yu bare bare laa ci am, parce que li ma ci noté bari na. Docteur ñaata la dagg waxi sufiyanke, loolu du jeex ci téere bi. Damaa jël dagg sax, mais dafay dagg pare sax yokk ci lu ci bokkut. Loolu encore du jeex ci téere bi. Nguur ci benn liiru téere bi, wala bu riiree téere bi takkaayu ragal Yàlla moom, parce que nasaayix yi docteur la ko waroon a jox. Mbaa bu liiree téere bi liiree wu ko kem man ni ma ko liiree, maanaam liir ko liir woo xam te bu ma yebalee ci téere damay dem ci téere bi xool ba xam ndax li mu wax dëgg la. Suuf même bu la ko defee léeg-léeg boo fa demee boo liiree bunt bi da ngay gis ne wax ji bunt ba mu nekkoon mooy joxe contexte bi. Docteur da ko faa génne yóbbu ko ci beneen bunt. Masalan wax ji di wax ci zuhlu, docteur jële ko zuhlu yóbbu ko ci faqr, mbaa wax ji di wax ci faqr, docteur jële ko ci faqr yóbbu ko ci zuhlu. Lépp ngir bëgg ci tabax benn pas-pas bu doy waar. Wa illaa aslu wax baam jëmmi wax ji boppam ñëwut ci téere ba, baam téere ba mu ko askan nekku ca batta. Wa illaa nekk na ci téere ba, mais nag fa docteur andi, nag docteur andi nekkul noonu ci téere ba, xam ne yokk na ci wax ji. Loolu dafa fees dell ci kitaabu taqdis. Te ngóor ci loolu moom maa ngi ko ci défi, heure bu soxlaa ñu indi ko ci, ñu andi ko ba mu doyal bu soob Yàlla. Heure bu soxlaa ñu andil ko ci ay exemple bu soob Yàlla. Léegi nañu continuer.
Wax ci xissatu Qadir, dafa am ci mutasawifuna yi ñoo xam si ni dañuy istidlaaloo ci xissa boobu di wax ni ñoom sañ nañoo génn ci sharia, sañ nañoo génn ci sharia ngir ni Xadir génnoon na ci sharia, ndax Muusa alayhi salaatu wasalaam moom moo nekkoon ki nga xam si ni moom ci sharia rek la yemoon, maanaam moom ci zahir la yemoon. Waaye Xadir alayhi salaatu wasalaam moom xam-xamu baatin la amoon, moo taxoon mu sañoon a def loolu. Ñoom nag dañoo am xam-xamu baatin.
D'abord ci dégg ngeen ngóor si nee na dafa am ci mutasawifu nag ñoo xamante nii ñoom dañuy wax ni ñoom sañ nañoo génn ci sharia. Lii nag moom moo ko wax, waaye bala nga ne naam ne fa wax sànni ñëpp ko man. Loolu ñoo ngi la ci laaj aw lay nga indi ko. Ban mutasawif moo wax ne man sañ na maa génn ci sharia, wala ñan ci mutasawifuna yi ñoom ñoo wax ne ñoom sañ nañoo génn ci sharia ndax Xadir nitu baatin la te ñoom nitu baatin la, comme ñoom sañ nañoo génn ci sharia, mais Moussa moom nitu zahir la, comme nitu zahir yi sañ ñu ñoo génn ci sharia. Tafsir bii mu def nii ci waxam ji nañu indil dalil bi. Bu fekkee waxi docteur Lo ji moom loolu nekku ci. Léegi leeral nañ leen ne njuumte yi nga xam te ngoo si def na ko ci liir bi baaxut, bi jahalatul ubbaat googu leeral nañ ne ko. Gis ngeen tuuma jooju mu teg ci kaw suufiyanke yi, na indi tuuma ji fan la nekk. Léegi nag ñu daal di ñëw nag ngir bañ a guddal, daal di ñëw ci wax ji fam tàmbalee ba fi wax ji yem, ñu xool ba xam ndax li Sëriñ Ahmadu saxal ndax loolu la docteur bind wala Sëriñ Ahmadu dafa génn wax ji ci contexte am ci li ko waaju tuumaal. Docteur dafa wax ne ann alxadira faaraqa Muusa bna Imran kalima arrahman wa lam yusaaxibhu wa qaala lahu hada firaaqu bayni wa baynik fa kayfa yardaa li nafsihi bi mufaaraqatihi li Muusa summa yajtamicu bi jahalati alcibaadi alxaarijina an alshariicati alladina laa yaxduruuna jumcatan wala jamaaca wala majlisa cilmin wala yacrifuuna min alshariicati shay'an. Dafa wax ne Xadir dafa teqalikoo ak Muusa mi doomi Imran, Muusa mi nga xam te moom la sunu borom bi subhaanahu wa taala wàqante loon, dagg ab àndandoo ak moom, daal di ne ko haada firaaqu bayni wa baynik, Sunu diggante, sunu ànd fii lay yem. Mu ne bu fekkente ne mu ne fa kayfa yarda li nafsihi, naka lay nangulee boppam, naka lay bëggalee boppam, bi mufaaraqatihi li Muusa, naka lay nangulee boppam tàqali ko ak Muusa, summa yajtamiu, mu daal di dajee, bi jahalatil ibaadi, ci ñi gën a réer ci xeetu xeet wi, ñi gën a réer ci xeetu Yàlla yi, alxaarijina an shariati, ñi nga xam dañoo génn ci sharia. Dañoo génn ci sharia mooy dañoo génn ci sharia, loolu leer la. Ngoo si jéem na kaa tawil, mais dañoo génn ci sharia, loolu leer la, dañoo génn ci diine ji. Bu fekkee sharia mooy diine ji, kon ñoom dañoo génn ci diine ji. Loolu moom wax ju leer la, amul tawil. Mu teg ci ne alladina, ñi nga xamante ni nii laa yaxduruuna jumaatan, duñu teewee ajuma, wala jamaa, duñu teewee julli mbooloo, wala majlisa ilmin, duñu teewee jotaayu xam-xam, wala yaarifuuna min ashariati shay'a, te xamuñu ci sharia dara. Ñoo ñan ñoo wax ni Xadir gis nañ ko? Si Abdou Aziz Ad-Dabakhi wax na ko, mën naa ci jël moom kese exemple. Ab sufiyanke ab sufiyanke ab sufiyanke la. Daan na jullim, dawul julli? Daan na julli. Xamoon na nuñ julli wala xamutoon nuñ jullee? Xamoon na nuñ jullee. Daan na teew julli mbooloo wala daw ko teewe? Daan na ko teewe. Daan na teewe jotaay xam-xam wala daw ko teewe? Bal jotaayam yëpp jotaay xam-xam la woon. Kon docteur wax na dëgg wala wax dëgg? Waxaa bi docteur kon fenn wala wax na dëgg? Naa ne bàyyi tontu bi. Docteur tekki ne fa yaa ajaban lahu, man di yéem naa, yéemu naa dëgg dëgg, maa ngi yéemu. Fa yaa ajaban, man daal yéem naa lool kii di Xadir. Loo tax nga yéem ko? Mu ne yufaariqu kalimallahi taala wa yaduru ala soxbati juhaali. Moom dafay teqalikoo ki nga xam te ne dafa am daraja ju toll ni Yàlla wàqanteeg moom, yëmu ci muy wëndeelu di dajeeg ñi nga xamante ni nii dañoo réer. Waman tey ñoo xam ne nii laa yaarifu kayfa, fii sax laa yaarifu la war a def, waaye gannaaw nañ ko bàyyi. Waman kon ñu jàppee man ko muy kenn rek. Waman tey koo xam ne nii laa yaarifu, xamul, kayfa yatawadda, naka lay jàppee, wala kayfa yusalli, ak naka lay jullee. Man de yéemu naa ci Xadir, naka lay fekkee ko Yàlla wàqante moom mu am dara ju toll noonu, muy tàqale ko moom ne mënut a ànd ak moom, di fekk koo xamante ni ba pare di wër di ànd ak ñi gën a réer ci xeet wi, tey ñoo xam ne nii xamuñu naka lees di jàppee, xamuñu naka lees di jullee. Question bi mooy sëñ Ahmadu lii la waxoon, mooy sufiyanke yi mënuñoo jàpp, mënuñoo julli, te duñ teew ci ajuma yi, duñ teew ci julli mbooloo yi, te xamuñu ci sharia dara, te dañoo génn ci sharia. Ngóor si nee na sëñ Ahmadu dafa génne wax ji ci contexte am. Lu tax dafa dagg wax ji? Ñun tàmbalee nañu wax ji ca fam ko tàmbalee moom, firi ko firi bu dëppoo làkku arab. Léegi après ndax résultat bi mu joxe mooy la sëñ Ahmadu waxoon wala déet? Effectivement mooy li sëñ Ahmadu jox waxoon. Ngóor si kon dafa bëgg a défendre ab sëriñam, ku joxañ ne nangam yaa ngi ne, mu ne lemal sa baaraam, parce que jéem a raggal yi, jéem kaa seetal moom mooy wuññi say awra ci penc bi, ñëpp ngir sa dungu ji rek. Waa xitama.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.